Salaamaaleykum mbokki internet yu Mont Rolland TV, nuyu nañ leen comme nañ leen daan nuyoo. Ñu ngi ci guddi fa Ilayka, sixième édition. Kan moo ko organisé? Seydina Omar Thione bu Serigne Alfahim Thiombane. Guddi gi mu nekk ci hommage à Serigne Alfahim Thiombane. Lépp loo xamante ne aju na ci guddi gi rek du leen ump. Dinañ leen dëkkal lépp loo xamante ne aju na ci reportage, interview ak la ca aju, dara du leen ump fii ci Mont Rolland TV. Ma leen ko waxee sànq rek, ku doon laajte faale ngoye ngi bis bi Omar Dione moo ko waral. Seydina Omar bu fa Ilayka, tey ñu jàkkaarloog moom, fas yéene koo laaj ay kàddu par rapport ak nu mu gisee guddi gi, ndax kontaan na wala kontaanul, ndax waajaay ndax metti na wala metti. Ku nekk xam na programme ak nu mu doon. Seydina Omar, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, yéen waa Mont Rolland TV, maa ngi leen di fay bu baax a baax. Soxna Coro yaak Seydina Omar, ñu ngi leen di fay bu baax a baax, di jaar foofu di nuyu mboolem julit, di am mbégte kontaante ci bis bi nga xam ni ci la ñu nekk ni. Kontaan nañ ci lool, comme ni nga laajee, kontaan nañ ci lool vraiment.
Tey waajation programme dafa metti, su nekk xam na ko ak dëkk bi Sénégal nu muy doxee. Seydina Omar, tey boo ñu doon wax programme bi ni nga koy waajee, metti na wala mettiwul?
Xam nga loo tàmba def rek, bu yàggee dootul métti ci yow, da ngay xam yoon bi. Moo tax métti bi nag ci wàllu coono lay doon, mais alhamdulilah bu paasee rek ñu noppalu. Lépp bëgg rek turu sëñ Alpha di gën a dem fu nekk, tabarkallahu. Waaw, di màggal guddi fa ilayka rek, delloo njukkal maam Alpha Thiombane, loolu kese la. Nduttu ñëw nañu Morola, Yoof, fépp daal, tabar foo waay xalaat. Sama xarit yi nekk Italie, ñoom Tafsir Diop, tabarkallahu, ba nu mu tuddati sax Jandeer, ñoom ñëpp ñëw nañu Mbuur, kenn desul daal. Wasalaamaaleykum.
En tant que Serigne Alfahima Thiombane, nga ne da nga koy rendre hommage, sa digganteeg maam Alpha Thiombane ak waa ay waa këram, tey lan nga ñu ci mën a wax?
Waaw, Serigne Alpha Thiombane moom ñëpp xam nañu sunu maam la. Waaw, bañ na nee naa sama maam moo nekkoon bilaalu Serigne Alpha Thiombane, muy góor gi Aliou Thion. Serigne Alpha lu bari daawul reer taxaarul sama maam ba mu ñëw. Serigne Jib bu Serigne Malick nee na ma sa maam rek moo mënoon reetaan loo Serigne Alpha Thiombane, tabaarkallaahu. Kon nag ñun bu ñu juddoo ci yooyu nag, dañuy dem nag ba mën a taxaw jéem a taxaw lu mel ni ànd sek Yves Lamine Ciss, maire Morola mi nga xam ne gàntaluñu ci dara dara, lépp moom la, lépp moom la ginnaaw yàlla. Di ko sant bu baax, di sant xalifa bi Serigne Jibril Thiombane, di sant xalifa général de Tidiane Serigne Babacar Sy Mansour, tabaarkalla. Fii Tidiane, Murit, Xaadir, ñëpp ngi fii ci biir salle bi.
Jërëjëf, ñu ngi lay sant di la gërëm.
Maa ngi leen di sant yéen Morola TV, sumay xarit ngeen, sumay lépp ngeen. Seydina Omar suma lépp la, tabarkallaahu. Coro yow it tabarkallah, at mu jot ngeen ñëw, seen liggéey rafet na lool, tabarkallaahu.